Waaw, man la Amina la Fata Fata ba tey. Maa ngi jégaluwaat ñëpp encore, du nuyuwaat ñëpp comme ni ma ko waxee woon léegi, di mastawu waa Sénégal ci mbas mi ak en même temps problème yi fi amoon, nit ñi dee yépp. Maa ngi sigil ndigaale ñëpp, di mastawu ñëpp. Waaw, di sigil ndigaale Papa Thione, di wax Wally Seck sigil ndigaale, Mama Diaga sigil ndigaale, toute la famille Seck sigil ndigaale. Maa ngi leen di mastaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, àdduna moom noonu la, demal maa ngi ñëw rek. Xam naa nag après, comme tey dañuy doog a dugg rek, comme ni ma leen ko waxee, am na ay affaires yu bëree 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 bëri yu ñu war a waxtaan. Waaw, boo gisee ma commencé nii, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, àdduna bi ni mu demee woon fan yii la, rawatina problème yu bëri, wax ji bëri na, détails yi bëri na, xam nga, y a trop de palam palam quoi, mooy loolu. Mais donc comme niñ koy waxee rek, nañ leen jéem a gën a defaraat suñ toogaay, xam ni ñuy demee, xam ni ñuy waxee, xam daal ni ñuy comporté woo entre nous, parce que àdduna bi dafa jeex ba pare, te monde bi moom ni ñuy doxalee daal jar na xoolaat, jar na xoolaat bu baax a baax a baax a baax, rawatina ñun sénégalais entre nous. Moo tax daal ma ne comme tey damay doog a dugal, naa bañ a nekk di dugg ci ay détails yu bari. Waaw, maa ngi leen di jégaluwaat encore, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Man la Amina la Fata Fata. Waaw, maa ngi kontaan ci yéen ñëpp. Waaw, xam naa fii laay yem ak yéen tey. Bu ko defee ñu bàyyi bés bi semaine bi rek, ñu yeggali liggéey bi comme niñ ko tàmbalee. Waaw, am nay surprise yu mag nag yu bëree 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 bëri bëri yu ñu leen dencal, mais comme tey dañuy doog a dugal vidéo yi, dañuy njëkkee fii rek nuyoo, mastawu nit ñi ci problème yu bari yi fi am, di ñaan Yàlla, Yàlla defar yëpp, defar xel yi, defar xol yi, defar toogaay bi, surtout xol yi, parce que àdduna bi daal dafa jeex ba pare. Nañ leen gën a xool ni ñuy defee, bàyyi yàqante bi, waxante lu bon bi, xasante yi, di saagante. Amul solo, amul solo. Ay sénégalais lañ, Sénégal pays du teranga lañ ko xamee. Yenn yu ñaaw yi xeju fi, xamuñ ko woon. Waaw, nañ leen gën a xool ni ñuy defaat. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Bu fi dara ñaaw, bu fi dara ñaaw, fii dara xeju fi. Ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp benn la, parce que fii kooku fi waxal rek, bu gëstoo am na lu mu la mun a waxal. Moo tax il faut que ñu xool ni ñuy defee, xool ni ñuy doxalee, bàyyi yenn ni àdduna dara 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 jaru fi yàqante bu metti biñ nekkee. Waaw, maa ngi jéggalu bu baax, di leen di ñaanal ñu jeexalee dimanche bi ak jàmm, commencé semaine bi ak jàmm ak salaam. Nekk leen ci jàmm.